Ci noonu la ñuy mujj si. Kon nag nañ leen bàyyi xel bu baax. Waaye nag xeex bi, buñ xeexee ñoom ni ñuy xeexe, ndax xeex benn benn yoon rek la am, muy képp doolee gañe. Xeex benn règle la am, képp doole rek mooy daan. Waaye nan roy ci suñ sëriñ nan doon def. Sëñ Tuubaa, xeex bi mu doon xeex mooy wax nañ ko fi sànq. Sëñ Tuubaa daawut xuloo, daawut xeex physiquement, waaye ku dëgëroon bopp la, mën leen su ko dara. Li muy wax mu ne su ko bàyyiloo, li muy def mu ne su ko bàyyiloo. Te boo ko doon rey it, ba tubaab bi ñëwee sóoru ko, bëgg fekk ko ci biir këram, ci biir salon, bëgg xeex ak moom, dana déedéet, ndax bu xeexee bi dañ gaañ gone yi, toj meuble yi. Moom waa jaa ngi yor wetam taxaw, li muy njëkk a def mooy toj télévision bi yëpp ba noppi doo tàmbali xeex ak yow. Mu ne ko déedéet, taxawal, nan génn ba ci mbedd ma, lu waay am jël. Bu ko defee waa këram mucc, ay meuble mucc ci biir këram. Ñii nag ñi xew léegi, lu ñu def mooy lan? Dañoo ñëw song koo xam ne moo lëpp doole, mu toj seen kër, def seen lépp, jàpp seeni doom. Bu ëllëgee dana ko yar yarin boo xam ne baaxut ci ñoom. Ndax léegi ñaata tabax lañ daane fii ci réew mi? Ñaari tabax yee gën a siiw, waaye ñi nga naa juróom-ñaar wala juróom-ñetti tabax. Ñaata tabax lañ daane Irak? Ñaata tabax lañ daane Afghanistan? Naka la jullit di xate ci àdduna bi, bu foo génn ñu lay xool? Boo solee xaftaan wala nga sol bu mu yaatu wala mu rëy rek, ñu daal lay jàppee terroriste, nangam nangam. Te islam jotul terroriste dara. Fan yi ci ginnaaw rek dafa am ku may waxtaanal ci waa réew mi, ne ko nun de suñ diine ji war nañ ko jàngalaat bu baax a baax. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko suñ diine mooy diine ji nga xam ne da ne boo taseeg nit muuñ ci kanamam ba mu ñeme la, loolu rek ab sarax la, li ngeen di wax charity. Mu ne ma: "Oh yeah, that's Islam." Ma ne ko: That's Islam. Boo rombee ci mbedd mi fekk bant boo xam ne wala weñ mën naa fel nit, tànkam ndam wala mu faxaj, nga toppale ko, moo nga saraxe ñooyam. Mu ne ma loolu jooyu diine da xamuñ ko. Ma ne ko loolay suñu diine, waaye man fi ne bu ma doon dox ci mbedd mi, boo nee allahu akbar, ñëpp defee nu defe ne damay bëgg a taal bomb. Ñen ñenu yóbbee loolu nag tooñ nañ ñu tooñ gu rëy rëy rëy. Mu ne ma kon yow is loolu moo tax fu ma gis dama gis ngay kaf di wax nit ñi ree. Ma ne ko waaw, xaj na loolu de ci la bokk. Islaam ñuy digal koo gis wax ko ba mu ñemee la, leeral sa kanam, wax wax ju reef, wax ju weef, wax ju neex, ba mu ñemee dugg ci yow. Loolu mooy islaam. Léegi nag ñëlee seen islam bañ joxoon perte na ba yàqu na, jumtukaay yi ñu war nu jëfandikoo. Léegi ñoom li ñu xam ci avion mooy boo jógee fii jëm Sénégal wala nga jëm Màkka wala ak àgg bu gaaw a gaaw, loolu la avion di jëriñ. Ñoom lu ñuy doyee avion, jël ko dóor ko ci kaw taax yi, rey ko doon dool avion ba ak ñi xëyoon seen bureau liggéey. Avion jëriñut loolu, waaye ci avion tukki lay jëriñ. Nun nag nan fexe ba mën a dawal avion, am pa liggéey ba am paasu avion, fexe ba mën a defar avion di ko tukkee te bañ koy dóor ci taax yi. Loolu la Sëñ Tuubaa doon jàngal. Waaye mën a avion doo jàng lu may fexe ba mën koo dawal, taax mu gudd, mu gën a gudd nga dóor ko ca, loolu musiba la. Yaakaar naa boobu jàngale jàng bu doy waar la. Nun nag suñ kilifa te itam Sëñ Tuubaa ba muy xeex daa dem ba ci àll ba mu xeexe fa ak ñooñu, ba nga xam ne buñ ab kaas du toj dara toj, lu ñuy def rek ci moom lañ ko yemale. Ba lañ leen a rey, dañ may rey ba noppi lan wax. Ñi ci des nag seen kilifa dañ leen di wax ne dem leen xeex, buñ leen reyee ba noppi du ngeen ma fi bàyyi. Bañ reyee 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 rey ba fee tàng, ñu fex dugg ci xeer yi ñoo seeni mbokk, seen njaboot. Ñoo ñee nag duñ suñ royukaay. Bu fekkee am na ñeneen ñu jaaxal, loolu ñoo jaaxal. Kon nag réew mi li fi gën a siiw te gën fee yaatu te ñu gën ko fee xam mooy xam-xam, mooy alal. Nan fexe ba xame fi, te alal ji wóorut naan bëgg nañ ko bëgg goo xam ne téye ko téyin woo xam ne jot ci jafe na lool, waaye nan fi jàngee xam-xam. Ku ne xamee mënees na ko fee xamee xam-xam. Nag ñu bari boo ko waxee seen xel ci téere lay dem, waaye xam-xam téere tuuti la ci. Ndax yonent bi nga xam ne moo doon jàngalekat bu mag bu boo ko bindalee turam du ko xam, waaye moo jàngal ñi fi raw ñëpp. Xam-xam mooy ku xam loo xamut ku ne nga déglu ko buy wax wala muy jëf, nga di ko xool, di jële ci moom, boo lëgee boo demee appliqué ko. Li ñu war a gën a jàng fii ci bokk na ci fii mooy ñi gën a raw ci moderne, ñi gën a moderne ci àdduna bi. Buñ ñëwee fi ñun ñëpp, ñi ay murid lañ, ñi ay tijaan lañ, ñi ay saraxule lañ, ñi wolof lañ, ñi ay bouddhiste lañ, ñi athée lañ, ñi kenn wuute yi, xeeti wuute yëpp am na fi, waaye doo fi gis kenn jote kenn dara. Buñ ñëwee fii kenn ku ne boo xëyee nekk ci sa bopp, di toppatoo sa ite, di dox say soxla. Boo taseeg sa morom ci mbedd mi wala ngeen bokk building wala ngeen bokk ci yoon wi, kenn ku ne respect sa morom, teg ko ci, jox ko cër bu nga ko yor a jox. Boo jëlee aw këyit wala dara war koo sànni, da nga koy ŋàbb ba dem ba fa ñuy di wax teg mbalit ma, nga teg ko fa, doo ko sànni ci mbedd mi mukk. Bu ñu ñibbiwaatee fan dëkkoon nag, ne kii murid la, kii tijaan la, kii saraxul la, kii ferdo la, kii lii la, ñuy xiroo ko ŋaayoo. Boo demee ba ca Tuubaa fa nga xam ne fa la sa yaakaar jëpp nag, boo xaaxtandi ko tef la ci mbedd mi, di sànni ci mbalit ci mbedd ma. Léegi maanaam loolu mooy jàng te déggoo li nga jàng.
Li ñuy jànge fii nga xam ne boo fi ñëwee da nga yar sa bopp, yemale sa bopp ba di dox yoon wi nga xam ne noonu la dëkk bii doxee. Boo ko da nga ko war a tàmmoo ba bu ëllëgee ba la laal ci dëkk bi di ko def. Waxtu sàngam ngay xëy, waxtu sàngam ngay wàcc, waxtu sàngam ngay tëdd, lépp da nga koy teg ci yoon, doo taqal ci mbedd mi, doo def dara. Ci dëkk bii nga xam ne dëkkub jàmbur la te ñi fi nekk ñoom xamuñ luy set. Yow nga di julli delluwaat ba ci dëkku Sëñ Tuubaa ba nga di fa taqal wala fa nga dëkkoon. Fii nga xam ne ñi nga xam ne ay saay-saay lañ yoo xam ne dañuy dimbale nit ñu bon ñi pour ñu bëgg a bon. Li ñu tuddee liberté ñoom mooy ku bëgg a bon sañ ngaa bon, ku bëgg a baax nag doo ko fi baaxee. Loolu mooy liberté ci ñoom. Waaye liberté li mu war a doon mooy ku bëgg a baax baax, ku bëgg a bon bon. Waaye fii ku bëgg a baax am na borom ñaari tur yi, ndax jamono neexut. Boo leen tuddee rek am jëyee. Léegi nag boo nee julli laa, wala nga saqal sa sikkim, wala nga yor sa socc, ñu Yàlla tax nga fi socc wala nga saxal sikkim. Waaw, bu la naa nga yor sa ñaari tur, ñaari góor, góor ak góor ñee dañuy dem ci kanam ñëpp, duñ ko nëbb kenn, duñ ci am kersa, duñ ci am lu ñu rus, di sëy di takkante, ñu ñeme koo wax, sañ koo wax te kenn du leen wax dara. Boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu la fanatique nga. Loolu mooy ban xeetu liberté? Kon nag nan xamaat suñu bopp bu baax a baax te xam ne lépp lu dul islaam du dëgg ak neen la te du mujj fenn. Li njëkk nag mooy balaa nit koy yar kenn da nga yaru ba noppi. Bala ñuy jàngale nan xam, bala ñuy yare nan yaru ba noppi, bala ñuy wax kenn dara nañ ko tàmbalee suñu bopp ba noppi. Nun nag ñi taalibe Sëñ Tuubaa yi, Yàlla dimbale nañu, suturaal na sutura sutal ne buñ toppee jàngaleem Sëñ Tuubaa, noo fi war a gën a mën a jàng, noo fi war a raw, noo fi war a gën a yaru, noo fi war a gën a organiser, noo fi war a ëpp alal, noo fi war a ëpp lépp. Sëñ Tuubaa dañoo digaloon ñetti ndigal yoo xam ne ñu xaw caa topp tuuti. Ñaar yi gis résultat yi mooy bennoo. Te réew ma tey buñ doon wàññi murid ya ëppuñ fa ci lim. Boo seetoon ñiy murid ci Sénégal ak ñi ko fa doon, ñi dul murid ëpp, ñi itam ñooy murid topp. Waaye ñooña ña ca tudd nangam fukki xeet la ñu doon yoo xam ne kenn ku ne da nga am sa njiitul bopp, ku am xaalis ber sa yoon bopp, ku jàng ñaari téere ber sa bopp, ku bari daw, maanaam kenn ku lu xew nga ber sa bopp. Nun nag nun nuy mbooloo moo xam ne xaj na boo ko xaajoon ñetti xaaj mën naa am, xaj na ëpp na ko, waaye mën naa am damay wax loo xam ne wóor na ne dëgg la rek, mooy boo ko xaajoon ñetti xaaj benn bi ay murit lañ. Murit yooyu li ñuy lépp la ñuy néew ko bari lépp genn kilifa lañ am. Bu sëñ bi ne woon dee leen, ñu ci bare bare dañ dee. Ñooy murit dëgg dëgg ñëpp ñëpp dañuy daal joxe seen bakkan. Loolu tax bennoo googoo tax ñu ragal nu. État ba murit yi képp la jox cër, ñoom dong la faale te baatin taxut dara taxut, waaye mbooloo mu bari te àndandoo lañ ragale. C'est tax na itam nangu beneen bi ci des mooy liggéey. Sëñ bi digaloon noonu liggéey, nu nangoo liggéey. Nangoo liggéey googu moo tax ba buñ soxlaa dara, bu sëñ Saliou soxloon dara tey xelam dina ci dem ci gouvernement bindal ko procuration mu dem Arabie Saoudite wala mu dem feneen ndax ñu di ko dimbale wala ñu di ko sarax. Waaye day xelam day wax ci taalibe rek nangam laa bëgg, taalibe daal di koy def na mu ko bëggee. Loolu su nangoo liggéey gee tax te liggéeyoon na ko sëñ bi bëggee woon. Bennoo gi it àggun fa sëñ bëggoon, waaye biñ ci laalee dara gis nañ ko. Beneen bi ci des mooy jaamu Yàlla gin sëñ bi digal. Buñ jaamu woon Yàlla nun ko war a jaamoo ni ko sëñ bi bëggee, boo amee soxla murit boo toseel ci mbedd mi bu la ñaanalee sa aajo faju. Kon nag nan gën a toppaat njàngum sëñ Tuubaa bu baax a baax, xam ko. Buñ ko defee danañ jariñu tey, danañ jariñu ëllëg. Fii ci dëkk bii rek wala réew mii, bu fekkoon ne ñi fi nekk ñépp def nañ benn, am benn di jógandoo, di toogandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, fii rek lu ñu fi bëgg mën nañ ko fi am, ndax ñoom mbooloo képp lañ xam. Waaye kenn ku ne, ngeen baal ma, maanaam sañu maa joxe leçon, waaye damay def ay remarque rek yoo xam ne, waaye dañoo dispersé wu, kenn ku ne jaar sa barab bopp, kenn ku ne bëgg jiite sa bopp. Waxuma nag lu mel ne li ñuy wax mika ak nangam, loolu dafa mel ne aw benn waar la rek, ñun ñëpp ñu nekk ci. Kenn ku ne nag boo bëggee sa mbay gën a rafet te gën a gaaw, da ngay jël peng, li ñuy wax peng, xaw ma baykat dañ ko xam, peng mu gàtt. Bu ko dee da ngay mën a sol rek gaaw jóge fa, kee sol ci sa wet, kee sol ci sa wet. Bu ko dee mooy nuru mbooloo yi, liy nuru mbooloo yu bari te doon mel na. Waaye nan bàyyi li ñu xajale suñu diggante ci taalibe gi, def ko ay kër sëñ diw, taalibe sëñ diw, daayira sàngam, nangam nangam. Mbaa bu ñu ko defee ba noppi it war nañu am benn mbooloo moo xam ne moo takkale ñépp. Te kenn ku ne sa moroom gënal la sa bopp, loolu mooy jikkoy taalibe. Ñaar bu ñu àndee la sëñ Tuubaa lañ jàngaloon ci naaj bi, ci naaju qadaa al xaaj, yaakaar naa ci la nekk, sëñ bi moo gànganti ma, wala xat amurru ala laimi yasubbu nii. Boo rombee waa ji mu daggal la saaga, nga ne waxuma, mu ne la eh yow mii lay wax, nga ne waa ji yaram daa tàng tey rek. Boo ko defee da nga jubóog ñëpp. Waaye kenn ku ne bu la nit xoolee nga ne kii damay bëgg a saaga fayu, loolu mooy indi jéey yi nga xam ne moo ñuy dal lépp. Waaye kenn ku ne boo fekkee da ngaa jàpp ne te nit ki bu fekkee da ngaa bëgg mu baax.
Ni mu mel, mi ngi mel ne nga gis ko xiif, soxlaw ñam, nga defar ndab ba mu baax, ne ko sëñ bi ñëw lekk, mu daggalaw saaga. Nga yor yot nag ne ko tey da nga lekk mbaa ma rey la. Dana am na yow mi posen nga def ci ñam wala da nga may bëgg a noob wala nga bëgg maa def nangam. Da nga ko naan sëñ bi nan bàyyi woo waxtaan te wax leneen, damaa bëggoon nga lekk, bëggoo, nan wax leneen. Buñ àndee noonu suñu ànd dana rafet, dana baax. Bu kenn ku ne xamee ne ñëpp dañuy liggéeyal sëñ bi, te liggéeyal sëñ Touba rek ci la suñ njariñu, maanaam dañ ko tudde liggéeyal sëñ Touba, waaye kenn ku ne sa bopp ngay liggéeyal sëñ Touba. Li mu bëggoon ci boppam am na ko ba noppi, liñ bëgg fàggul nanu ko ba teg ko, waaye da koy jaay njëg gi mooy ak taalibe rek. Ku doon taalibe sëñ Touba, sëñ Touba di sa lépp la bëgg ci moom. Man mii di wax ak yéen, maag sëñ Bas mii ngeen di tudde mbokki sëñ Touba, bokk na sëñ Touba dara lu may ak taalibe. Maanaam man kenn mënu maa tere sant Mbàkke, moom it kenn mënu koo den doon doomi ku sant Mbàkke, waaye buñ ci yemee loolu jëriñu dara, ndax Mbàkke moom moo xamal leen ci tuuti ba sëñ bi ñëwagut sant la woon woo xam ne moo gën a kiimaane ci sant yi. Ndax ñi sant Njaay xamante na ne barab sàngal mi ci soxna, ñi sant Jóob nangam, ñi sant, waaye ñi sant Mbàkke laa bëgg ku ci xam fu ñu dëkk ci Sénégal mu dimbali ma ci. Dégg naa Fuuta lañ dëkk rek, waaye fu ñu dëkk ci Fuuta xaw ma ko. Ñi sant Buso sax dégg naa fa Gede, waaye Mbàkke ci Fuuta xaw ma ko fa. Kon nag nun nooy ñi nga xam ne duñ dara lu may sëñ Tuubaa moo nu tax a boole ci nit ñi. Loolu nag lan war a xam ba fonk ko. Sànq damay wax mbokki taalibe yi ne leen biñ ne da nga nekk fu sori dox itte, dagg sa itte, ma ne leen déedéet, dagguma itte, ndax nun yéen a nu def kilifa, noo leen yilif kon, waaye yéen a nu moom. Ab sëriñ wala ku ñu def sëriñ wala ku ñu def sëriñ bokk wala ñu def la kilifa, taalibe yaa leen yilif waaye ñoo la moom. Kon nag ku fi jiite mbooloo ku ne wala mbooloo mu ànd mu ne kañ teg ci kanam na xam ne mooy jaam bi, sayyidul qawmi xaadimuhum. Kii sangub nit ñi mooy seenub jaam, waaye du caaganu ki nga xam ne mooy moom nit ñi, déedéet. Sëñ Tuubaa musta wax kenn maa la moom wala maa la gën. Nit ñee dem ba xam ne moo leen gën, ñu ne ko yaanu gën, yaanu moom. Ku bëgg am nit ñi nag da ngay fexe bañ ne la yaama moom, waaye maa la moom aw yet nga yor di ko dàq, bu booy tegee du suuf rek mu la lay moom. Képp ku war ci kaw nit bay boo nga jàppandu bu baax a baax a baax te bañ a gëmmentu, boo gëmmentoo rek mbas la nga daan war la moom ci boppam. Kon nag warante wóorut, nañ fexe ba nit ñi nangu nu war leen, wala ñu nangu ñu jiitu, ñu nangu nit ñi nangu ñu jiitu ñu topp ci ñun. Nun ñi nga xam ne nun ngeen di xoole sëñ Tuubaa, sëñ sunu kilifa gu baax ga, yàlla na ko Yàlla dolli leer, muy sëñ Murtada, daana ci joxe misaal bu leer a leer a leer, lim doon sonn, lim doon daj, lim doon yëngu ci diine ji lépp. Te kenn ku ne ba bu doon kuñ ko ñemee wax dañuy wax ne dafa doye di wala dafa am fula. Mas naa am ku ma laaj ne ma man de sëñ Murtada damaa jaaxal. Ma ne ko lu mu la jaaxale? Mu ne ma damaa gis di ànd ak nit ñu yemaay, ñu kiimaane, ñoo xam ne kenn mënut a jaaxasoo ak ñoom, te du leen wecc ku mukk, jël nit ñu baax. Ma ne ko nag loolu wër laa jaaxal, ndax sëñ Murtada dafa mel ne mécanicien. Mécanicien oto bu paan rek lay gis, maanaam oto bu bees lay bañ a teg bët, oto bu yàqu la ba gis réparé ko. Kon nag ñi yàqu day jël di leen defaraat, waaye ñi baax ay sëriñ la ñu doon ne moom soxlaaluñ ko dara, moom it soxla wala na gis. Bu leen day jéem a defar nag, buñ baaxee liggéeyam dox na, buñ baaxut it des na ko fay journée maam ñaata heure la ci oto bi mu doon liggéey. Kon nag loolu la ab ki jiitu wala kilifa nan la war a xam ne noonu lay doxee. Ku fi jiitee ci mbooloo wala ñu teg la ci kanam mbooloo, mooy wane ne yaa war doon jaamu mbooloo mi, yaay doon seenub sën. Kenn ku ne dana ki la féete ginnaaw dana gis sa tànk yu dëng wala sa ndong gi fu mu nor wala sa cuukeel nu mel, yow doo gisal dara ndax yaa ngi ci kanamam. Kon nag ku fi nangoo jiitu wala ñu bëgg laa jiital, na nga xam ne njiit lu metti la. Bu ma fi jógee man da ngeen ne xam naa kii ku bari coow loolu nangam nangam, waaye yéen a ma wax loo, yéen ma ginnaaw ma toog ci kanam nit ñi wax, moo tax ma jéggalu ci tàmbali ba da ngeen dégg, da ngeen am mbett lool ci man, waaye ngeen jéggal ma ndax yéen ma wax loo, mënu maa wax ngeen forcé ma ci wax. Kon nag yàlla nañu Yàlla boole dimbali ñëpp te ñu gën a jàng njàngi sëriñ bi, jéem koo xam te dëppook suñ jamono jii. Sànq ci bëccëg wax naa ne mbo ñi ma waxal ne leen man de jàpp naa ne sëñ Touba fa ko taalibe yi teg weesu na ko, ndax xamuñ gëddaam ba di ko jox. Sëñ Touba dafa wax ne baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Loolu ci waxi ni wolof bu gàtt, ndax man bëgguma wax arab di ko tekkiwaat, man ñi jommale laay jommal, lan lay tekki? Ñi am baatin xam nañ ne man kiimaanug Yàlla laa, maanaam ñi jommal nit ñi ñoom la sëñ Tuubaa di jommal. Kon noonu xamuñ fu mu doon, fu mu place ba di ko fa teg. Taalibe yi it rafet naa njortu ci ne seenu gëm sëñ Tuubaa day yokk waaye du wàññi ko mukk. Man mi nga xam ne nag xaw ma lu ma doon, taalibe yi daal di maa ne seen bopp ngeen ma bokk ci ne sëriñ nga, ma ne ci diggante taalibe ak sëñ bi. Kon buñ yokkee liñ ma joxoon man maa yokk sama jëf, buñ ko wàññee maa wàññi, waaye sëñ Tuubaa du wàññi koo ko yokk. Taalibe yi noonu, sëñ Tuubaa ëpp na sëriñ, taalibe yi ay taalibe rek lañ. Man mi ci diggante bi nag Lu ma gën a jege sëñ bi ñu gën maa yokkal, lu ma gën a wàññi ko ñu gën maa wàññi. Kon nag bu ma gisee lu ma naqari ci sama diggante ak nit ñi, bu ma xool taalib bi, bu ma xool sëñ bi, naa ko seet sama bopp. Bu ma soppee rek ñu soppi. Inna Allaha la yughayyiru ma bi.